رمضان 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 يا حبيبي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأفضل الصلوات وأتمها وأكمل التسليمات وأعمها على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، خلاصة الأولين والآخرين، مبعث نور العرفان للخلق أجمعين، وعلى سائر الأنبياء وعلى آله الطاهرين والصحابة والتابعين ومن سار على نهجهم القويم وصراطهم المستقيم. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen nuyu nuyoo islaam ak nuyoo ahlul janna, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tey commenté bis bi njëkk ci weeru koor, dëppoog le 2 mars, ñu war a fàttalinte ak yéen ci thème bu ama am solo ci seen bii di wasaare.net. Di leen dalal bu baax. Thème bi nag ñu ngi ci war a ànd ak suñu mbokk Sëriñ Modou Mbacke Habib, nekk koo xam ne ku ñu xam la ci ak jàmbaaram ak xareñam ci durusi ak ràññikoom ci daara ji. Waaw, xam naa sax njëkk ñu tàmbali dañ koy bàyyi rek mu nuyoo, ñu jàll ci thème bi incha allah. Kon Sëriñ Modou, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la dalal ci seen bi di wasaare.net.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Suñu Sëriñ Bousso, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la sant, waaye tamit di am contentement bu baax a baax ci invitation bi nga ñu defal. Di leen ndokkeel ci seen bi. Gis nañ jaloore yi ngeen def, waaye tamit liggéey bi ngeen di amal mu am solo lool. Ñu ngi leen ci sant bu baax a baax, waaye tamit di leen ñaanal Yàlla mu def leen tawfeex bu baax a baax. Kon ñu si ala kulli xaal daal am nañ contentement bu baax a baax ci teew bi ngeen teew. Sant Yàlla bu baax, waaye tamit di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaan Yàlla yaakaar gi ngeen am ci ñun ba indi ñu fi, ba teew ñu fi, ñu defee ko nu mu gën a rafete. Di ko ñaanal Yàlla, waaye tamit di ko ñaanal yéen ñëpp.
Waaw, masala Sëriñ Modou ci kàddu yu am solo yooyu, ci nuyoo bu am solo boobu. Te nag xam naa ñi ngi war a fàttalante yéen ab tomb bu am solo ci émission bi ñu tuddee Yoor Yoor Koor. Ñu war kaa ànd ak seen bu ñu naan wasaare.net, nekk seen bu ama am solo. Gis nañ ne wax dëgg Yàlla, gis nañ ne li muy liggéey, macha allah, ñu ñaan Yàlla jàppale ko bu baax a baax. Seen bi nag, thème bi nag mi ngi war a nekk fadailu Ramadan. Dégg maam Ramadan nga ne li nga xam ne am na ko lañ war a, mënuñoo wax lépp, waaye dañuy tënk lu ndaw rek, war kaa ànd ak Sëriñ Modou Mbacke Habib, ndax weer yi moom dafa nekk weer wu mag ci jullit ñi, am ay xusuusiyaat yu bari. Bokk na ci yooyu sax, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci ab xadis daal ne weer bu ñëwee sax bunti àjjana yi dañ koy tijji, daal di tëj bunti sawara yi, te soyaatin yi nga xam ne wax dëgg Yàlla sonal na nit ñi lool, ñu jéng leen. Kon loolu day wane ne weer wi am na ahmiya bu baax a baax a baax. Bokk na ci xususiyaat yi ba tey, maanaam ëllëg yawmal xiyaam, bis bi nga xam ne ku nekk day bëgg a mucc, Yàlla daal di woo ñi nga xam ne ñoo daan woor, daal leen di wax: "Dugg leen ci buntu bii nii, ndax yéen laa ko defoon, ndax yéen da nga daan woor." Noonu la ko waxee woon ci xadis bi, ana ayna saa'imuun. Kon dañuy jox Sëriñ Modou mu indil ñu li nga xam ne moom la am ci fadaa'il yi, tënkal ñu ci tuuti rek incha allah. Kon Sëriñ Modou, tafaddal.
Jërëjëf Serif ci taarif bu am solo boobu, di la sant bu baax a baax, waaye tamit di am contentement ci invitation bi waxoon nañ ko sànq, di la ndokkeel, waaye di ndokkeel site bi, site bu am solo muy wasaare.net. Mu nekk site bu am solo, site boo xam ne gis nañ seen taxawaay, gis nañ li ñuy liggéey. Kon bu ñu woowee tey am yaakaar si ñun, boo dañuy am contentement bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Nabiul Mustafa alayhi salaam, waaye tamit di ndokkeel jumhur bi, di leen ñaanal Yàlla Ramadan mubarak, waaye di ko ñaanal jëmmi seen bépp, di ko ñaanal mboolem jullit bu nekk Sénégal, waaye tamit di ñaanal xalifa général Cheikh Mouhamadul Mountakha, suñu borom yàggal ko fi, dëgëral ko ba yéene yi mu am mbébét yi ñu liggéeyal ko maamam Cheikhul Khadim, mu matale ko na mu gën a rafet, ànd ko mbooleem kër gi ak Cheikhul Khadim.
Tey nag ñu taklif, ñu joxoon ñu ab thème bu am solo, muy fadailu Ramadan. Waaw, ku ne xam ne jullit ginnaaw ba mu tuubee ba joxe kàddoom, seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, waaye seede ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy yonte, suñu Borom dana ko tegal ay arkaan yoo xam ne dana ko jël gëm ko, waaye tamit bu mu ci deful rek ñu am ay sart yu ñu ko si toppee. Moo tax nit ki bu xasee ba tuub rek, ci biir arkaan yooyu noonu suñu Borom da koy boole ci muy woor. Kon woor nag daa nekk loo xam ne day war mboolem jullit ñi, da leen war, mu nekk lu am solo. Waaw, ndax boo xoolee nañ ni asawm mooy ñeenteelu at, mooy ñeenteelu ponk ci lislaam, ñeenteelu ponk ci lislaam. Kon loolu du caaxaan. Suñu Borom digal ñu ko jullit ñëpp ñu war ko def, ndax kat suñu Borom daa wax ne kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala lazina min qablikum. Kon loolu day firnde ni woor kat ñëpp la war, jullit ñëpp ko war def. Waaw, ñëpp la war def. Kon ñu ci bàyyi xel baax a baax. Te bu ñu nee koor rek, il faut ñu tudd lan mooy koor. Koor, nit ki wut jékki-jékki ne koor rek nu ko neex lay wooree, déedéet. Waaye koor am na ñaari farata yu ñu ko tegal. Donc kat bala ngaa mën a woor, il faut nga matal ñaari farata yi ba pare. Farata yi yéene. Yéene moom nit ki da ko war a njëkk a saxal ci xolam. Bis bu gisee, bu xasee ba gis weer wi, mais yéene ne fas naa woor weer wépp, ñaan ay soxlaam suñu Borom wuyu. Waaye kon wërta gis weer wi ne suba damay woor, waaye ànd ak yéene, te lu dul yéene suñu Borom du ko wuyu. Kon yéene rek, ndax dañoo daan te yéene gi nag mën naa bañ a nekk looy wax ci làmmiñ, waaye looy yéene la sa pas-pas ne man kat fas naa jël 30 fan yëpp jox ko si suñu Borom. Waaw, te boo yéene moo tax sëñ bi daa wax daan ne xaqiiqatu niyyati qasdu zil fuaad. Maanaam yéene nekkul loo xam ne da nga koy wax, waaye mooy looy yéene sa biir xol la, yéene ne da nga joxe sa weer koor. Naka noonu tamit benn arkaan bi si topp mooy nga fexe ba moytu lépp lu la mën a dog. Farata nga moytu lépp lu la war a dog nga moytu. Waaw, kon ñaar yooyu la, mooy nga yéene ngir weer woor koor, waaye tamit fexe ba lépp lu la mën a dog rek nga moytu. Waaw, weer koor nag ba pare dafa am ay sunna, sunna yu am solo. Sunna mu doxal na ñetti sunna. Nit ki daa war a fexe ba bu dog jotee rek mu gaaw dog, bu dogee rek dem julli ci. Waaye tamit fexe ba taxiiru suxuur, maanaam mu yéex a yéex xëdd, mu bàyyi ba mu des 5 minutes wala 10 minutes rek mu doon mu soog xëdd. Naka noonu tamit kafu lisaan, nga am nga fekk sa làmmiñ ba lépp loo xam ne du lu baax rek nga moytu ko. Nit ki mën naa wax daane woor na, waaye mi ngi sàmmul làmmiñam. Maanaam ñu daa wax daan ne laysa al-mu'minu bit-ta'aani wala al-la'aani wala al-faaxishati al-bazi. Rawatina ci biir weer koor, nit ki daa war fexe ba làmmiñam wul ci génn dara lu bon, waxusu na, rawatina nag mu ñëw ba ci weer koor bi nag di ko def. Kon loolu rek, kon nañ xam ne weeru koor wi weer bu màgg la. Ñu saa moo ne jaakum shahru ramadan mubarak, kon wóor leen, suumu shahrakum. Kon nañ fexe ba ñu woor ko, waaye sàmmante lépp loo xam suñu Borom digal nañu ko ci ay baax baax ñu def. Dégg Ramadan nag mu nekk weer wu mag a mag, weer wu tedd boo xam ne lu làq ay ngëneel la, weer wu làq ay ngëneel la. Waaw, weer wu bëri ay ngëneel la, ngëneel yoo xam ne maanaam boo ci def rek doo ko mën a takk ak fayam ngir bari. Kon yow mi jullit bi war ngaa lépp loo daan def ci lu baax war na nga yokk ko ngir lan? Xam ne weer la boo xam ne bu ñëw ne waaye dana bu xasee ba ñëw du gaaw ñëwaat. Ndax kat yonent saa sallam daa wax ci ab xadis ne ramadan ila ramadan mukaffiraatun maa baynahunna iza jtunibat kabaa'ir. Waaw, nit ki fekkee daa woor Ramadan na nga ko war a wooree, suñu Borom dana ko jéggal bàkkaar yëpp diggante Ramadan ba Ramadan ñëwaat. Kon loolu du lu ndaw. War nañ fexe bu Ramadan ñëwee ñu fexe ba sàmmante ko ba mën a am ngëneel yooyu. Ku ne Ramadan tudd Alquran karim, ndax kat suñu Borom subhanahu wa taala moo ne wàcce naa Alquran karim ci biir weeru koor. Te boo xoolee weeru koor dafa bokk ci sha'airillah, te sha'airillah dañuy wax ne am na ay waxtu, am na ay weer, waaye tam am na ay at. Te ci weer yi Ramadan ci la bokk. Te sha'airillah nag ku ne war naa xam ne saa boo si yegsee rek, muy heure bi, muy weer bi, muy sana bi, nga bàyyi xel. Te Ramadan nag daa bokk ci weer yi, weer woo xam ne Suñu Borom wàcc na ci Alquran kay na shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Kon nañ lépp loo xam ne ki daan jàng ñetti isib na xam ne weeru koor wi na fexe ba yokk ba juróom-benn isib, ki daan jàng juróom-benn na fexe ba yokk 12. Waaw, di taxawal guddi gi ay naafila nawaafil, ndax kat naafila yu sallam Yàlla daa wax daal ne nit ki buy taxaw guddi di ma naafila dana dem ba ay loxoom mooy samay loxo, ay tànkam kadaali, léppam rek mooy man, ba fu ma ñaanee rek dama koy. Waaw, rawatina nag ci weer koor bi nit ki bu taxawee naafila ngi jéem a jaamu Yàlla rek, ngi jéem a sellal, ndax sellal mooy lépp, ngi jëm ko sellal ngi jëm Yàlla rek, suñu moom daal kontaan ci moom, tey dana ko may lu loo xam ne moom sax du mën a takk mbir. Te ku ne Ramadan da nga tudd maanaam def lu baax. Nit ki bu mësaan a saraxe sama Ramadan bu ñëwee nag gën a yokk. Nañ bàyyi xel loolu, ndax weer la woo xam ne lu fi waay def suñu Borom dana ko ful ful boo xam ne laa adada laha, kenn mënu ko lim. Kon nit ki lu mu daan saraxe rek na ko gën a yokk. Boo daan saraxe benn, yokk ko ñaar soo ko mënee, soo mënee lu ko ëpp nga yokk, ndax weeru ngëneel la. Naka noonu tamit lépp lu baax loo daan def nga yokk. Wax naa sànq mooy taxaw guddi gi lu am am solo, nga ñu fonk bu baax a baax. Bu fekkee mën ngaa dem jumaa ji nga def ko mu nekk jamaa mbooloo, ndax kat yiw la. Bu fekkee ni mënoo ko, nga fexe ba sa kër nga ko fay def, ndax kat boo xoolee ci weeru koor bi mel ne Sénégal gi ñu ne gars yi moom naafile suñu saa bi jël nañ ko bu baax a baax a baax, jël nañ ko daanaka. Bu fekkee maanaam yow dawoo jàng, daa nga bëri bëri ñoo xam mokkuñu Alxuraan, daanaka mokkuñu ko, daanaka saar yu ndaw ndawaan yi dañuy xam, moo tax day teeru naafile suñu saa bi boobu génnee rek day yàkkam ji pour dem naafile. Naka noonu tamit fekkee mënoo naafile Alxuraan léegi, jëlal naafile saa bi nga naafile ko, ndax lu am am solo la. Ndax benn xulu laax yi lay wax nga tari ko lii laa koy bu ko xeeb, ndax naafile rek. Waaye na nga fexe ba li ëpp solo mooy nga yéene ko si biir xol, nga yéene la yow, ndax bu yéene suñu Borom xam ne, ndax suñu Borom daa wax daal ne man xool ma li nit ñi sol, li nit ñi def, man xool ma loolu, li may xool mooy seen xol la. Laakin Allah yanzuru ilaa quluubikum, képp lay xool. Kon nañ fexe ba xol yi ñu sellal ko ba di ko naafile. Weeru koor tamit ñu sax wax na si xadis ni weeru mbégte la, weeru jéggale bàkkaar. Nit ki bu fekkoon am na ay bàkkaar, daa war fexe bu weeru ñëwee mu gën a toroxlu, waaye tamit gën a ñaan suñu Borom mu jéggal. Ndax suñu Borom kat weer woo xam ne da ci jéggale bàkkaar. Suñu Borom moom fépp la mën jéggale, ku ko ñaan da lay jéggal. Mais am na heure yoo xam ne wala weer yoo xam ne boo ko ñaan suñu Borom da lay jéggal, ndax weer yi yim gën a bëgg ci la bokk. Waaw, waxuma la weer, waaye ci biir weer bi yu sax daa wax daa xadis daal ne nit ki day am farxataan, day am ñaari mbégte. Ban mbégte? Mbégteeb dog ak mbégteeb suñu Borom subhaanahu wa taala. Na nit ki ku ne xam ne bu toogee ba ngoon war a dog day am mbégte, waaye day amaat beneen mbégte, suñu mbégte suñu Borom subhaanahu wa taala. Suñu Borom day kontaan ci moom ne ah, sama jaam bi de woor na. Waaye bu ëllëgee xiyam suñu Borom daan kontaan ci moom ne ah, sama jaam bi de koor gi ma ko digoon def na ko. Waaw, kon nañu xam ne nañuy woor di ko boole Alxuraan, ndax yéen sax dafa wax ci xadis ne.